Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Li ci gën a fees nag di ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Omar Sall, ginnaaw bi nga xamante ni yëkkati na kàddoom yooyu comme quoi que wasifa ak li nga xamante ni moom moo di xadaratul juma bokkul ci diine, dafa doon li nga xamante ni moom moo di yonente bi daan woon ko def. Bi ngeen déggee wax jooju, automatiquement nan la leen def?
Defuñu dara. Xam nga, bu ko yonent bi waxoon mu jaaxal ñu. Bu doon ne yonent bi génne lii bàyyiwuma ko fi, yéene ko yokk ci diini ji, lii neexuma. Su boobaa danañ ne ko: "Ah, ñun kat dañoo defoon neex na la, baal ñu àq." Waaye ki ko wax du kenn. Du kenn. Du kenn ci ñun. Du ku ñu mën a déranger, ku du ko mën a yàq dara ci daa ci day ci tarixa bi. Waaw, dara mënu ko fa yàq, da koy yokk waaye du ko yàq. Li nga tarixa bi, Cheikh Al Hadji Malick nee na am na ñoo xam ne ñoo leen di génne ci tarixa bi, ku ci dugg ñoo la dugal, ku génn ñoo la génne. Tarixa bi, ku ci dugg ñoo la ci dugal, ku ci génn ñoo la ci génne. Parce que tarixa bi mel noonu. Tarixa boo xam ne Yàllaa ko moom, jox ko yonent bi, mu jox ko Cheikh, Cheikh wesaare ko ba kenn ku ne jëwrinam nekk fa. Waaye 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 boo ca bokkul, bàyyil noonu rek. Parce que lu yëngu lu ne, la ko yëngal la ko ëpp doole. Loolu la ñu seetul. Li ko yëngal moo ko ëpp doole. Tarixa bi, li ko yëngal la ko ëpp doole. Waaw, xam nga riir moom ngay dégg. Ah, loolu ko fi mën a jëlee.
Mi ngi gën di jolli fii ci Tiwaawan.
Mu waaye ak feneen fu dul Tiwaawan. Yooyu day gën di jolli rek. Ak feneen fu dul Tiwaawan. Naasil xaq bil xaq du jóg fii. Salaatul fatiha, jawhatul kamal, la ilaha illallah, allahu akbar, yooyu yëpp ñu di ko jàng. Lu ci nit man salaatul fatiha. Donc loolu waru cee wax dara, moom dafa war a yem ci sunnaam. Gannaaw sos na tarixa mbooloom, tuddee leen ahlu sunna, baax na. Na ca yem. Waaye nag bul tooñ. Tooñ baaxul, ndax ñun tooñu ñu leen. Waaw, porte plainte bi nga xam ne def nañ ko, bañ teg ko loxo, waxoon naa ko président. Ne naa leen nañ ci wax. Parce que am na ñoo xam ne nitewuñu lool.
D'accord, nitewuñu.
Nitewuñu. Parce que bu mbir mi amee, ñoom seen pas-pas rek la ñuy seet. Seen ngëm sëriñ rek la ñuy seet. Loola nag bu boobaa mën nañoo def musiba. Kon nag nañ bàyyi xel li ñuy def. Ñu doog a d'accord.
Waaw. D'accord.
Ñu doog a d'accord. Parce que itam mbir, ah, wax naa leen ne nañ ko jàpp. Nañ wax ak moom. Mu wax lu leer. Na jéggalu, ñu baal ko. Su jéggaloo nañ ko baal. Waaye buñ ko bàyyi woon noonu, nit ñi daal dañuy dal ci kawam. Ak fuñ ko mën a fekk nañ dal ci, am na ñoo xam ne nañ dal ci kawam.
Dëgg la.
Waaw. Te waxoon naa ko ni ko li ngay yoot, sooy boo nga bàyyi ko dem ci li lay yoot. Waaw.
D'accord. Alors ginnaaw bi nga xamante ni auditionné nañ ko ba pare, dégg nañu ñu ko ni dafa wax ni que waxul woon directement ak ñi nga xamante ni moom moo di tarixa tijaan, mais d'une manière générale la doon wax, ñëpp la doon waxante.
Waaw, d'une manière générale kay, kon kay ñun la waxal, parce que ñun ci lañ bokk. Ñun ci lañ bokk. Ti mbooleem ñi koy def tarixa cheikh lañu. Ku du tarixa cheikh defu ko.
Non non.
Moom li muy wax du wax. Na jéggulu moo gën a wóor. Ñu jéggal ko. Jégguluwul, na dox seet li may wax. Na xool rek li may wax. Dana xam ne am na nit ñoo xam ne amuñu sago lii gouvernement bi def daal la ñu war def. Nañ ko woo, wax ak moom ne ko lii bu mu amati, yemal ci sa sunna. Waxal ak sa sunna. Jeex na. Waaye bu ci duggati. Mu arrêté wax ne bàyyi bàyyi, waaye d'une manière générale luy loolu. Léegi ñun ñoo ko fiy def li.
Maanaam indexé wul rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di tarixa tijaan.
Mais ñun nekk ko fiy def. Ñun ñoo fi wasifa, ñoo fi xaadara, du wasifa wi teer na. Ah, bu fajaree ñu nga ci. Heure bu jot ñu ngi ci. Moom mu nga nee dem po kaso. Waaw, lu ko yóbbu kaso? War naa xam ne kii du moromam. Tarixa bi du moromam. Ti waa tarixa bi jëfaguñ seen wàll. Niti tarixa bi rek a def seen wàll. Nañ bàyyi xel loolu. Tarixa bi du noonu. Te ku ko weddi na nga ko laal. Boo ko laalee nga xam.
Ko laalee xam.
Boo ko laalee da nga xam tarixa bi du noonu. Waaw, surga yi rek kay def yi. Waaye nag ñi nga xam ne jëwriñ piir lañu, bu ñu yëngoo du baax de. Bu ñu yëngoo du baax. Na jéggalu, ñu jéggal ko. Jéggaluwul di dëgër bopp, ñu seetaan ko.
Nga jàpp ne lii nii su continuer, ñi nga xamante ni ñoo téye tarixa bi nag, est-ce que duñu yëngatu?
Ah, bañ a yëngatu. Parce que am na loo xam ne doo ko seetaan. Parce que sëñ Babacar nee na Yàlla bu rëddee, nga dem far rëddoo, mu toxu feneen rëdd fa. Rëddaat nga far ko, mu rey la Rëdd sa kaw, kuy koy far?
Kenn.
Jeex na, da lay rey, rëdd sa kaw, kenn du ko far. Waaw.
Loolu la de moom. Léegi yow, jéggalu bi nga xamante ni si wax nga ko léegi, yow d'accord nga bu jéggaloo ñu jéggal ko?
Ah waaw, d'accord naa ñu jéggal ko. Ah, wa an ta'fu xayrun lakum di. Yàlla nee na su nit jéggaloo, jéggal leen ko, su ngeen balee moo gën ci yéen. Ndax kenn ku nekk ci yéen tooñ na ma tooñ boo xam ne su ma ko toppee duma ko yóbbu safara.
D'accord.
Kon nag gannaaw damay jéggale, jéggal leen. Waaw. Wa an ta'fu xayrun lakum, na ngeen baale.
D'accord.
Bu taxawee ne baal leen ma, ñu baal ko, mu dem ci yoonam.
Mais ñu bëri dañuy wax ni que Sénégal li seen problème mooy que nit day def faute boo xamante ni si bu rëy lay doon, mais day taxaw ci télé yi jéggalu, ñu jéggal ko. Moo tax lu neex waay mu ñëw defaat ko.
Déet, ah, bokkul ak yenn faute yi nag.
D'accord.
Yenn faute yi moom kooka da ngay dem ca seeni borom. Xam nga ñuy tarixa bi am na ñu ko yor fii. Pape Serigne Mbaye mooy njiit li.
D'accord.
Moom moo yor tarixa bi fii. Kooku kay ak ñi ko séq ak moom, buñ ko baalee baal nañ ko. Waaye nag bu dee yonent bi nag, ah, kooku moom duñ ko baale. Yonent bi nga laal ko.
Ah.
Nga laal yonent bi, da ngay dem ci moom baalu ko. Waaw. Demal ci yonent bi nga ne ko baal maaq, dem ci yaay yonent bi nga ne ko baal maaq, dem ci baay yonent bi nga ne ko baal maaq, wàcco nga ak ñu.
Loolu da ngay dem Màkka xanaa kon?
Da ngay dem Màkkatal Mukarrama, ndax tooñee Sénégal, jéggaloo Màkka moo xew. Gannaaw fii nga foofu nga ka ne Màkka, loo ko tooñee fii?
Moo ma jaaxal.
Ah, kon kay demal fekk ko fa, foofa tooñ, jég fa nga ko tooñ, fa nga koy tooñ nga jéggaloo ko fa. Demal nga jéggalu ko Màkka, jéggalu Madina, ñibbisi.
Léegi bu dee koo xam ne amul moyen dem Màkka, léegi kon moom nu mu war a def?
Ah, na jéggalu rek. Na jéggalu rek, te parce que yéen fa te wuti moyen nag, du ne wut moyen rek. Waaw, ne wut moyen rek.
Daal di dem, d'accord. Alors oustaz, ñu bëri dañuy wax ne que ñi nga xamante ni moom moo di entre guillemets boroom ñaari tur yi, dañoo doole bi nga xamante ne am nañ ko, ba tax bu ñu leen laalee droit de l'homme yëpp jóg. Pourquoi pas mënuñu def lu ko gën a ëpp ba diine ji ku ko laal ñu dal ci sa kaw?
Waaw, xam nga diine ji, lenn moo ci nekk. Dañoo seen solidarité moo des.
Moo des, d'accord.
Waaye bu ñu gënoon a nekk benn, kenn xalaatu ko laal.
D'accord.
Waaye tey boo ko laal nga di ko taxaw fële ne waaye bu ñu kenn day diine ñëpp a ko bokk. Diine ji nangam nangam. Waaye borom ñaari tur yi nag, mbindeefu Yàlla la.
D'accord.
Ngeen ko bàyyi xel. Ku Yàlla bind la, defal ko awra góor, defal ko awra jigéen.
D'accord.
Mu am ñaari awra. Bu góor ak bu jigéen, ñu tuddee ko góor jigéen.
D'accord.
Kooku mooy góor ji ko kenn du ko def dara. Waaye ponkal mi mooy ki dara dalul.
D'accord.
Mu yor benn awra góor, juutu moroomu góoram dem ci kawam. Koo koy saay-saay bi.
Koo koy saay-saay bi.
Kooku saay-saay la, dañ koy rey. Alxuraan nee nañ koy jamat, di ko jamat, di ko jamat ba mu dee.
D'accord.
Bu dee ñu sang ko, sang ko, su jullee ko, dem suuli ko ci armeel ya.
D'accord.
Waaw.
Daal di koy suul.
Ci armeel ya.
Alors est-ce que tamit jàppoo ni tey jii bu ñu amoon benn loi boo xam ne voté nañ ko Assemblée nationale, comme quoi que ñu protéger lépp loo xamante ni laal na diine, du wàññi li nga xamante ni moom moo di problème yi? Parce que lii doy na loo nekk na loo xamante ni tout le temps dañ koy nemmeeku, mu ñëw di ñëwaat.
Waaw, xam nga li ko doon faj lenn la.
Waaw.
Bu ko kenn defoon, nit ñi dóor ko ba mu dee, defe naa danañ ko bàyyi.
Dóor ba mu dee.
Ah waaw, buñ ko dóoree, ku ko fi def, ñu dóor la ba nga sonn lool wala nga dee. Su boobaa nag gouvernement bi dinañ ci taxaw.
D'accord.
Danañ ne lii nag ëpp na. Waaw, comme ni nga gis Kaolack def. Kaolack li ñu def ëpp na.
Ëpp na.
Ëpp na. Waaye dana wàññi ci lu bëri ci foofu. Ëpp na nag, parce que waruñu koo def. War nañ koo sang, sang ko, jullee ko, yóbbu ko ca armeel ya. Looloo war.
Looloo war, mais
Waaye diini ji itam war nañ ko laal. Ñu laal la laal yoo xam ne ku ko dégg da nga ko moytu.
D'accord.
Waaye boo waxee ñu naan bu ñu kenn day diine ñëpp a ko bokk. Diine dañoo xam luy diine. Yàlla ne maliki yow mi diini, diine ji maa ko moom. Maliki yow mi diini, maa moom diine ji. Waaw, léegi kon lu ci keneen di wax? Ku Yàlla safal kay génnal, ku Yàlla saf acca.
D'accord, mais oustaz, dëkk bu mel ni Sénégal tey boo fi dóoree nit ba rey ko, comme ni nga ko waxee léegi, loolu day gën a compliquer affaire yi. Parce que duñu kii.
Duñu.
Maanaam état bi du la baal loolu. Il faut
Waaw, du la baal loolu, waaye nit ñi ña bokk ak yow nañ taxaw.
D'accord.
Bu fekkee ne sotle nañ la, da nga am doole. Waaye nag li gën a bon, boo ci duggee ba dañ la ciy bàyyi. Yow rek nga nekk ci biir, ñi naan dafa dëgër bopp, ñi naan dafa sob, ñi naan waruloon def lii. Diine ji diine ji ñëpp la. Diine ji ñëpp ko fàtte nañ ne malik yow mi diini. Fàtte ne Yàlla moom diine, Yàlla moom diine. Yàlla bokk ko kenn, moom rek ko moom.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mu nekk lu am solo. Alors oustaz, ñu ñëw rek ci li nga xamante ni moom moo di politique bi, ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak le 17 bi nga xamante ni jëm nañ ko, muy wone ni que verdict bu njëkk bi foofu lay, bu mujj bi foofu lay génnee, dafay bokk wala du bokk, wala dafay continuer di bokk définitivement, di mën a voter, di mën a nekk président, wala dootu ko mën a tee nekk. Naka nga gisee lool?
Lu ci mën a am rek, Yàllaa ko dogal.
D'accord.
Lu ci mën a am rek, Yàllaa ko dogal. Lu ci mën a am, Yàllaa ko dogal. Yàlla nag lu mu dogal ànd ci. Wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah rabbul alamin. Yàlla nee na daara du leen saf. Ci safuma mu dox.
D'accord.
Li leen saf daf may saf mu dox. Waaye li leen saf safuma du dem. Waaw.
D'accord.
Kon nag mu nekk ko continuer bañ a continuer yëpp a ci am. Mu war a woteeg bañ a woteeg yëpp a ci am. Li ci Yàlla tëre rek ay am. Lu Yàlla ni lii daal mooy am, lii mooy am. Lu Yàlla ni lii du am, lii du am, mu jeex. Waaw, Yàlla rek a ci am solo.
D'accord. Nan nga yaakaar ni noonu la jàmm mën a ñëwaate ba nga xamante Ousmane Sonko dina amaat ay droit am ak yëpp, toogaat fi nga xamante ni moom moo di Sénégal?
Président Macky baal ko rek.
D'accord.
Président Macky baal ko àq. Parce que président Macky, Sonko xaj na ci moom. Ku du Sonko xaj na ci moom. Sénégal yëpp xaj nañ ci moom. Kon nag na yor jikko yi ndey ji seex rek. Njaaxaanaa lay tëddee. Ku nekk nàmp ci ween wa ko neex.
D'accord.
Mooy Macky Sall. Wa an taafoo xayrun lakum. Yàlla nee na bu ngeen balee moo gën de. Ndax kenn ku nekk ci yéen bu seetaantee, bu seetantalee boppam, seet bu baax a baax, ñàkkul tooñ yu ma tooñ yoo xam ne ay bu ma ko baalul dana métti trop ci moom.
Trop, dëgg la.
Waaw. Kon nag na baale, ma baal ko. Baalewul, ma topp ko.
D'accord.
Yàlla moom boo baale jaam mu baal la, boo ko baalul mu topp la rek.
Topp la.
Waaye daal na ko mën na ko baal. Macky Sall na ko baal rek, du xaj na ci moom. Wallaay baal Sonko xaj na ci moom. Xaj na ci moom.
D'accord.
Du ko wàññi dara. Du ko wàññi dara.
Alors oustaz, ñu gis ñi nga xamante ni ñoom ñoo di doomu daara yi, ki di Cheikh Bara Ndiaye nekk ca bopp ba, ginnaaw bi nga xamante ni def nañ seen conférence de presse bi jàkkaarloo askanu Sénégal, di wax ni que dañuy def li nga xamante ni moom moo di ay ñaan, wàcce kaamil, def ay salaatu ala nabi pour jëmale ko ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, pour problème yeeg tolof tolof yi mu nekkee ak injustice bi ñu jàpp ni moom lañ ko jàppee. Naka nga gisee loolu?
Ah, loolu kay mbaax la.
D'accord.
Loolu dara nekku ci. Bara Ndiaye kay, ñoom kay bu ñu defee loolu baax na. Ndax itam sa mbokk jullit bu nekkee ci tolof tolof da nga koy ñaanal. Yàlla génne ko ca. Da nga koy ñaan, do maa ngi nii feebaroon, gaa yi yëpp di ñaan. Du wax nga ma ko. Ah, ñëpp di ñaan. Kii itam ñu denc kaso. Mu nekk ci ay jafe-jafe, nañ ko ñaanal rek mu génn ci jàmm.
Dëgg la.
Waaw koy ñaan gi baax na trop.
Macha Allah. Yow yaa ngi ci ñaan gi, yaa ngi ci biir, parce que ci oustaz yi nga bokk.
Déet, ak yow di.
Ah man non, waaye man nekkul oustaz.
Déet, ñaan gi ñëpp ci la.
Ñëpp ci bokk.
Ñaan gi moom ñëpp ci bokk. Waaw. Kuy oustaz ak ku dul oustaz ñëpp ci bokk.
D'accord.
Kenn ko Sonko. Yàlla na ko Yàlla génne ci li mu nekk. Loolu ku ne mën na ko di. Ku ne na ko wax rek. Sonko yàlla na ko Yàlla génne ci li mu
nekk. Alxuraan de ak salaatu ala nabi.
Waaye ma ne loolu yëpp ay détail la rek. Waaye yàlla na ko Yàlla génne ci li mu nekk. Ku ko wax baax na.
Ko wax baax na, d'accord.
Dañoo ñee ñoo ko woote, waaye ñëpp la rek. Ñëpp la rek.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.